Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi.
Ablaye Badiane.
Ablaye Badiane. Tey nag tey jii ñu ñëwoon nag fekk si la fi nga xam ne nag moom moo di Tëngéej, fi nga xam ne nag moom moo di seen garage. Ñëwoon nag ndax benn accident bi fi am ni gën a démb, accident boo xam ne nag bakkan da cee mujjee rot. Tey jii ndax mën nga ñu ñëwalaat ci li nga xam ne nag moom mooy mbir mi, li nga ci jot a fekkee?
Accident bi? Non, jot naa si fekkee tuuti rek, parce que li xew sa mun naa ne sama kanam la. Li xew mun naa ne sama kanam la, parce que waa ji daa am beneen moto bu mu doon teg tànk. Léegi ñaari plateau yi noonu di course. Te bi ñuy course léegi waa ji moom mooy loolu noonu, yéex na lañu bàyyi xel. Léegi à la fin léegi ba mu gëstoo, xam naa si la ko bàyyi xel, tiit. Léegi si la plateau bi ñëw mbiij laal ko quoi, mu daanoo. Léegi bi mu daanoo, léegi si la ko trottoir bi, si la ko moto bi sànni, mu dem noonu si trottoir bi. Léegi biir bi nii moo dal noonu si kii bi, si pot lampe bi. Waaw, léegi man si laa toog noonu ba si kanam, bakkan yi noonu di xaw a génnee, bakkan yi di xaw a génnee deret. Léegi à la fin man si laa yóbbu sama client. Bi ma demee ñëw si laa laaj ana gayan bi, ñu ne ma gayan mu jënd dee sur le coup. Affaire bi métti métti moo trop sax. Wallaahi nii la demee.
Loolu nag nga ci jot a fekkee woo tamit bi nga xam ne nag sapeur ñëw na pour jël si ko?
Fekkee naa loolu. Sapeur bi mu ñëwee dafa xool. Léegi bi mu xoolee mu ne waa ji génn na àdduna daal. Ñu ne ah, mu ne waaw, mu ne ko kii dee na bu yàgg. Waaw, affaire bi daal mun mooy loolu noonu. Depuis démb ba léegi dafa nekk noonu sama bopp. Noonu la demee.
Tey jii li ni mel, c'est la première fois mu am fi?
Non, mun nañu ay accident loo fay jaar. Mais daal mooy loolu, sama sañoon yem si boobu dong.
Non, avant ñuy dem foofu nag, ki nga xam ne nag moom mooy borom camion bi, moom dafa taxaw pour assumer li nga xam ne nag moom mooy responsabilité am, wala dafa jël li nga xam ne nag moom mooy fuite?
Non, assumé wul. Borom camion bi mooy loolu, yëglu ko sax yaramam. Bi mu defee li muy def ba pare noonu si la dolli. Xam naa ay booy yu foo noonu si kaw tali bi la rek. Noonu la demee.
D'accord. Tey jii ki nga xam ne nag moom mooy borom camion bi, yéen ñi nga xam ne nag yéen a fekkee li ni mel, ndax jot ngeen xool camion bi nu mu mel, wala ngeen jël li nga xam ne mooy plaque d'immatriculation bi?
Non, bàyyiwuñ xel sax si yooyu. Ñun borom moto yi, man bi mu daanoo leen daa def, dama dem noo jàppale ne non sama mbokk mi borom moto bi. Bi mu ñëwee si laa xool ni mu tëddee baaxut, si la ko gars yi orienté, xaw ko tëral defeer ko daal. Léegi borom jakarta bi moom bi mu daanoo tànk bi moom daa xaw a bënn rek. Léegi à la fin noonu si la jël jakartaam dem sapeur. Moom mun na demal boppam sapeur, mais borom soog bi si boppam moom dafa mujj génn àdduna.